Gannaaw ba nguur gi nemmeekoo jafe-jafe yi askan wi di jànkonteel ci wàllum yokkute dundin wi, ministère du Commerce wàcce na ab arrêté buy wàññi njëg yi. Ñu nemmeeku ko ci ceeb bi ak dëwlin bi wala sax suukar si. Commerçant yi nag joxe nañu ci seen xalaat.
Li koy arrangé mooy ak yombal, moo xam fu mu mën a jógee, ndax commerçant bi avant muy nekk commerçant, consommateur la, parce que man produit yi ma la wax bari bari na ci yoo xam ne su ma ko soxlaa damay dem jëndi ko. Kon mu yomb mooy li nga xam ne moom moo ma arrangé.
Ah, loolu moom bu ñu ko defee moom loolu moo gën, mais du ñu yem wax rek fekk defuñu ko tamit. Xam nga si kaw moom bu wàññeekoo rek ci suuf day wàññeeku, mais force boo si kaw bu yokkee ci suuf day yokk.
Kii di Idrissa Diallo jàpp na ni ne loolu du ab wàññite, ndax njëg yooyu ñoo nekkoon ci marché bi.
Man pour man arrangé wul, parce que ceeb bu ñëwaat 300 boobu ba léegi, boobu mu ngi doon jar 300, boobu yàgg na. Loolu moom xëy na bu ko yëguloon tamit loolu la doon jar ci marché bi.
Khadim Sylla di njiitub association commerçant yi ak industriel bu Sénégal, moom it jàpp na ni ne nguur gi wàññiwul benn yoon njëg li, li fi nekkoon rek la fi tegaat, te loolu mën naa doon lu dul am ba faaw.
Du ko ne prix yi dafa wàññeeku, mais dañu maintenir yenn prix yi fi nekkoon, yenn prix yi nga xam ne dafa yokk woon aussi tamit ñu maintenir ko fi nga xam ne fi la newoon. Mais loolu noonu du luy kon dafa am benn date boo xam ne fa lay yem. Comme bu cee lu ci mel ni suukar si, taxe bu toll ci 10% lañ ci dindi, mu jëm toll ci délai bu xam ne day toll ci 45 jours. Après dañuy indiwaat taxe bi. Bu dee lu ci mel ni diwlin aussi, huile palme bi, prix bi actuellement nii ñu ngi ko fixé ci 1200, mooy bidon 20 litres bi 24 000. Kon dañu maintenir prix bi nga xam moo fi nekk actuellement nii. Ñu gis ne tamit prix yi nga xam teg nañ ko nii, prix provisoirement lañ koy mën a jàppee, ndax comme ni ñu ko yàgg di waxee mooy bépp produit bu ñuy importer mënoo ni prix bi lay jar. Donc même boo wàññee say taxe daal ne ah, actuellement aujourd'hui prix bi mooy prix bi nga xam ci laa ko fixé, commerçant bi dem jëndaat ko, prix bi yokkuwaat au niveau mondial wala transport bi yokkuwaat aussi, bu ñëwee tamit dafay delluwaat ci yokkute.
Mi ngi ci yokku ne.
Industrie la ñu wàññi diwlin, mais pas commerçant yi nga xam ne dañ ko doon importer di ko indi. Pour leeral daal mooy ñi nga xam ne ñooy importateur yi nga xam ne dañuy commercialiser actuellement nii, amul benn wàññeeku boo xam ne wàññi nañ leen ko, waaye am na taxe, ay taxes yoo xam ne yokkal nañ leen ko. Am na taxe boo nga xam ne mi ngi toll ci 12% boo xam ne le premier septembre bi lañ ko waroon, lañ waxoon ne ci lañ koy tàmbali. Te taxe boobu noonu dafay yokkuwaat tamit aussi, dafay indiwaat ak yokkute ci prix yi, donte du denrée première nécessité yi comme lu mel ni ceeb ak diwlin rek, waaye ñu xam ne commerçant yi Sénégal nekkul ni consommateurs yi ceeb ak diwlin rek la ñuy consommer. Xëy na loolu da ci bokk, dafay loo xam ne lu mënul ñàkk la, mais am na yeneen lu ci mel ni pâtes yi, lu ci mel ni meew ak yeneen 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 produit, te produit yooyu aussi tamit gisuñu ñu wàññi ci benn taxe.
Moom indi na it ay leeral ci li tax nguur gi wàññi njëgu dundin wi.
Lu ci mel ni ceeb ak diwlin moom, prix yi yokkute yi fi mu toll nii foofu lañ ko maintenir pour bañ mu gën a yéegaat. Da wax naa ne kilo ceeb mi ngi jar 300, te bu ñu xoolee weer ci ginnaaw wala 2 weer ci ginnaaw gënoon na yomb loolu. Diwlin actuellement nii mi ngi jar 24 000 bu dee 1200 par litre, te bu ñu xoolee weer ci ginnaaw rek mi ngi doon ay 21 000 yooyu. Léegi nag li tax ñu def loolu nag mooy bu ñu ko defut, bu fekkee ne dindi wuñ taxe yooyu aussi, mois bi di ñëw wala ay fan yu néew dafay gën a yokkuwaat, te dañu gis ne li ñuy consommé mois yi di ñëw mooy gën a bari, ndax xam nga événement bu toll ni Màggal Tuubaa mi ngi ñëw, Gàmmu mi ngi ñëw, te loolu dafa nekk ay bis yoo xam ne dañ ci soxla lu baree bari ci produit yooyu nga xam ne tuddal naa la ko. Te bu fekkee defu wañu yenn taxes yi ba pare ne dañuy fixer prix bi, boobaa li fi ñuy yóbbu mooy produit yi dem ba nga xam si day manqué ci marché yi.
Donte ne état takk na ndiggam ngir wàññi njëg yi, am na yeneeni taxe yu mu teg feneen ngir nangu li mu ñàkkoon, bu ñu sukkandikoo ba tey ci Khadim Sylla.
Ak loolu lépp nag teewul dañu indiwaat yeneen taxe yoo xam ne teg nañ ko xëy na ci beneen secteur bu bokkut ak wala ci yenn produit yu bokkut ak produit yooyu. Kon ñu gis ne état donte nee na day perte 47 milliards, mais am na yenn taxe yu mu teg pour gañewaat lu ëpp loolu foofu noonu.
Loolu lépp war naa tax mu fexe ba lépp lu ñuy jëfandikoo mën a jóge ci biir réew mi. War na it jàppale baykat yi ci seen liggéey.
Sénégal ñu fexe ba lépp loo xam ne lu ñuy dund lay doon, ñu fexe ba di ko mën a bayee ci biir réew mi, muy lu ci mel ni ceeb, suukar moom ñu ngi ko fi bayee. Fekk dinañ taxe bi, jàpp naa ni prix bi dafay continuer nekk 600 francs. Loolu sax moo nekk ci tarif yi nga xam ne ministère bi joxe na ko. Bu dee lu ci mel ni soble, gis nga ren effort bi nga xam Sénégal def na ko, mën naa ni 9 mois yëpp ba léegi may wax ak yow nii commencé guñ dugal soble importé. Mais léegi nag foofu nag dafa am beneen jafe-jafe bu ci am, mooy état war na fexe ba protéger ñooñu, mais jàppale leen ci ay moyens, maanaam fexe bañ am ay chambre de conservation yoo xam ne bu ñu tollee ci moment bi nga xam ne soble si bu ndox mi laale day commencé di yàqu ba nawet bi dugg see, ñu bu ko fee ñu mën a jël bagage boobu noonu denc ko, conserver ko ba nga xam ne du yàqu ba keroog nawet bi di jeex. Waaye tamit loolu noonu dafa war a doon politique boo xam ne état daf ci war a taxaw ci mu gën a gaaw. Xam nga ki nga xam dafa dem góorgóorlu ren dem bay récolte soble bu baree bari mu yàqu, kooku da koy day découragé, ëllëg du dem, te ëllëg keneen tamit du sawar pour dem. Mais bu fekkee ne nag gis nañ ne tey ren kat soble bi, pomme de terre bi, lépp ñi ko bay récolté nañ ko, jaay nañ, am nañ bénéfice, li nga xam ne naroon naa yàqu, am nañ ay chambre yoo xam ne fa lañ ko, chambre de conservation, fa lañ koy conserver, ou bien ñu jàppale leen aussi tamit bañ mën di am qualité produit boo xam ne du gaaw a yàqu, ñu jàppale leen aussi tamit bañ mën di ko exporter. Xam nga yooyu yëpp ay xalaat la yoo xam ne war nañ ci gaaw.